Says the proper logistics was put in place ahead of the game, pointed at the promise of match bonuses to players as a wicked example.
On the ministerial side, I was even called upon by the coach telling me how it's about the bonuses. The bonuses were already arranged. I told him that they were already arranged, but I don't want to be in front of these kids and tell them that, you know, if you win, you're going to have a bonus. But with all that, I was frankly, because of the motivation that I wanted, I frankly talked to Badembo to tell him that, Badembo, please, this is between me and you. There is a bonus that has been created for you. If you win, this bonus is going to get. I even tell him the amount that he's going to get. Based on the preparation, on the logistics as ministry.
A man who has been with the national team for a great deal of time, Bakary Trema Dahaba, team administrator, saw the failure from a totally different perspective. The late arrival of players in Windhoek, he says, contributed immensely to the defeat.
Tijan came a little bit late, we all understood, because of that ticketing problems, because the ticket was bought earlier, but then it was sent in two folds. So that two folder, the other folder was seen, that's between Frankfurt and Namibia. But the older folder between Milan and the Frankfurt was not seen, actually. So Tijan went to the airport for 2 days, but couldn't make it. But after a series of communication in between him and us, under the ministry's representative, he finally made it to Namibia on Friday. T-Boy, because we all knew he went for a trial elsewhere, but before leaving, he was really concerned to come and play for this game. And while he was there, he was sending signals that he really wanted to come down to play for the game. But because of the late delay in his signing, they had to push his ticket, and the ministry decided to push his ticket to a later date.
Pa Matar Ndow, the team doctor, also shared his comments on the medical point of view.
If you're sitting down for hours, my brother, you get your lactic acids down. If you play a number of hours in football or number of minutes in football, you get your lactic acids down. And you know, if those lactic acids are already down, which are very strong fluids in the human system, it makes it not even a single easy with you. You understand? So sometimes this is why we thought it's fair enough to give 72 hours to have a complete rest.
It was a briefing that changed little in the way things panned out for the Gambia in the qualifiers. But the bold move taken by the Gambia Football Association to convey the meeting is expected to open up a healthy debate about the future of our football. For GRTS Sports, I am Debuso.
And before we end this edition of the news, a recap of the headlines. Moves to extend the outer limits of the sub-regional and continental shelves beyond 200 nautical miles have received a boost from the National Assembly. The National Malaria Control Program is training a critical mass of young people in indoor residual spraying ahead of a nationwide spraying campaign. America's poor economic performance has sent President Barack Obama's approval ratings tumbling in an all-time low. And Israel is warning the United Nations against recognizing Palestinian statehood, this as the Palestinians themselves continue to engage in a diplomatic charm offensive to woo supporters. Just a reminder that you can also follow the day's stories as well as other GRTS programs live on our website at www.grts.gm. There you'll have the opportunity to monitor GRTS Radio Live. That's the news at 10. Thanks for watching and do have a good night.
A thought. One of the most basic human reactions. A thought of making a connection, whether it's for business, a necessity, or simply a connection to your loved ones. FIG Bureau de Change is here to make that connection happen. And now, with our new banking hall on Kairaba Avenue, sending and receiving money is made even more easier. FIG Bureau de Change, the Gambia's leading MoneyGram agent, with over 40 branches in 28 locations nationwide.
Suma Suma waa ji, suma waa ji, te suma waa ji ma leen gënal suma waa ji.
Maas.
Naam, suma waa ji.
Foo xamee warga daay?
Ah, yow tam bàjj bu réer bi, yow foo ko xamee?
Maas daal, dama toog ba yàgg rek suma yaram jaaxal ma.
La ilaha illallah.
Ma jaaxle lool ci suma yaram. Fu ma toog nelaw, mënatuma dara. Lu ma bëgg a liggéey mënatuma koo liggéey. Ma tombeeg nag ku baax, mu ne ma xaaral ma laayi la biir, del naan warga daayim. Warga daayim nee na ma boo ko naanee ànd ak cawarte, loo bëggoon a liggéey liggéey ko, sa yaram di dem, nga ne ci sa bopp di lappi lappi, di tappi tappi. Moo ma waral di naan warga daayim. Gis nga ma nii, fu ma dem rek maa ngi warga daayim. Bii mooy bu 5 dalasi bi, bii mooy 601 bi, 8622.
Mi ngi nii.
Waaye waa ji, yow lii lan la?
Bi daami la.
Warga daayim.
Waaw.
Wuy Maas, warga daayim, la ilaha illallah. Wax ji, wax ji, warga daayim. Yaay ministère mii, xam ngeen ne lu ma leen wax loolu la. Bàyyi leen yëpp te ñëw ci warga daayim. Maa leen ko wax, mos leen ko seet ni mu neexee. Warga daayim mooy coow li, warga daayim mooy Tey warga daayim mooy Warga daayim a baax ci di de.
jigi jaga. jigi jaga. Jigi jaga.
Warga daayim. El
Waa jaa ngi de, El Hadj lu mu indi mu neex.
Gamcel, yow yaay borom. Gamcel, ñun ñooy borom. Betax ñu ngi leen delloo njukkal, waaw, bayti laay Makkatul Mukarrama. Allah. Ci at bu ne dañuy tànn fukki nit jëla yóbbu la Makka nga siyaare ji bayti laay Nabil Mustafa. Allah. Ni nga ci bokke mooy dangay faral di jënd 100 dalasi crédit bi. Bu ci Yàlla defee sa wërsëg, di nga bokk ci fukki nit yi war a dem Makkatul Mukarrama, dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu ci war ñoo koy def. Gamcel jaramay. Gamcel yaay borom.
Ci lii man day xaw ma yan nit la Yàlla di wërsëgalee ren ci Màkka gii. Ñu jóge fii rek dem Medina, jubale nag jóge Medina ne ñu ngaa utali Màkka, ndaan la bayka laahuma la bayk, la bayka laa sharika laka bayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk. Cay yi cay Gamcel, billaahi defati ngeen ko. Ay waay lii.
Waaw, ma ne yaayu ministère, lan la Gamcel defati?
Ma ne lam daan def at mu nekk rek, fas yéene boole fukki nit yóbbu leen ñu siyaare ji Màkka wala Rome, loolu la Gamcel defati.
Yaayu ministère, lan lay def ba win?
Ni ngay def daal dafa yomb ba dee. Gis nga scratch and win bii, kaadi 100 dalasi moom rek ngay jënd. Boo ko xoosee, jël nomba bi dugal ci sa mobile, mu ne ràcc dem sa computer ba, sa turang fa, sa nombaang fa.
Du tere ne ngañ maa ya fa nekkoon ba léegi ña nga fa.
La fa nekkoon ba tey mu ngi fa. Mun nga faa am ngañ maay ci xaalis bi.
Waaw.
Waaye itam mun na laa yóbbu Màkka. Dama ne réewi Gambie yi jóg leen de, Gamcel ñëwati na ci paasi Màkka yi. Dama ne li ci Gamcel, li na boog li feeñ fii ci Gamcel, lépp a ngi ci biir.
Scholarship yi.
Télévision yi.
Générateur yi.
Lépp a ngi ci biir. Jël leen 100 dalasi bi scratch, mu mun leen a yóbbu Màkka ngeen siyaara ji wala Rome. Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir de.
Li na boog li feeñ.
Lépp a ngi ci biir.
Li ngeen gis ak li ngeen gisul.
Mi ngi ci biir de.
Nañ leen dem ba ca kanam.
Lépp a ngi ci biir. Yaay boroom.
Salaamaaleykum. Fii mooy El Hela?
Yeah, waaw.
Dama bokkoon ci raffle gi de, xaw ma nag naka la.
Da nga bëgg a xam ni mu demee?
Waaw, nu mu fa demee?
Gis nga El Hela bii. 41022 bii.
Waaw.
El Hela ko fi indi.
Waaw.
Safal ko ba mu saf, neexal ko ba mu neex. Boo déggati rek bii lay tax ñuy wax. El Hela bii moo tax ñuy wax 41022. Borom El Hela nag nee na gannaaw bu yéen a koy jënd warga wi, di ko naan mu baax ci yéen ba dee, nee na mu delloo leen njukkal.
Waaw. Naka?
Paquet yi soo ko amee 100 nga ñëw. El Hela boo dem nag ci réewi Gambia bi.
Waaw.
Foo xam ne fii rek am nañ fa màkkaan, soo fa duggee joxe fa sa 100. Ne tekk nag toog déglu. Weer bu dee bu nekk ak 15 fan bu nekk ci la ñuy def raffle bi. Soo winee dinañ la oo ne la win nga. First bi nag dina win saaku maalo. Second ba dina win bidon ngi diwlin. Third ba nag dinañ la jox keesi drink boo xam ne boo ko naanee xam ne drink la.
Déedéet kay.
Maa la wax lii.
Ah, lii neex na di.
Dangay naan sa warga. Warga wu neex nag. Gis nga, warga dafa bari waaye bokkut.
Waaw.
El Hela 41022 bii, dama ne bii rekk la. Bii dong la. Dama ne réewi Gambie jóg leen, naan leen te jël carton yi dajale ko. Ku ko fi bàyyi, bàyyi sa njëriñ. Ku ko romb, romb sa njëriñ. 41022 bii, El Hela ko moom. Maa la wax ni.
Gamcel, yow yaay borom. Gamcel, ñun ñooy borom. Betax ñu ngi leen delloo njukkal, waaw, bayti laay.